Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin al madaniyi al amin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin, wa radiya an cheikhina wa xudwatina cheikhina Cheikh Ahmad Bamba xaadimi rasulillah. Mbokk yi ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellu siwaat nañ ci émission yi ñu leen baaxoo amalal, mu di yóbbalu koor gi, ñu ci jàngat dunduk Seydina Xuseynu, rawatina ci waqaa bu doyoon waar boobu lay xewoon ci Karbala, muy masaatu Karbala. Tey di juróom-ñaareelu fan ci sahru Ramadan al mubarak. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala koor gi ñu nekk, lépp luñ ci jaamu Yàlla mu néew mu bari, Yàlla na ko Yàlla ful te nangoo ko na mu toll, ndax loolu it jafewu ko. Ñu toll woon ci jamono bi ñuy wax ni Seydina Xuseyn radiyallahu taala anhu tàggu woon na mbokkam moomee di Abdullah Ibnu Abbas ak Muhammad ibnu Hanifa, ba Abdullah Ibnu Abbas yëkkati woon wayam yu am solo yooyu nga xam ne dégtal nañ leen ko ci émission bi jàll. La ko ëmb rek mooy cofeel ak mbëggeel ak ñeewante gu mu am ci mbokkam mi nga xam ne mi ngi laxas jëm ci ak dee te dara mënu koo dëppu, ndax am na lu koy motiver ci kanam, muy jëmmi Yàlla ji rek subhanahu wa taala. Moo tax leçon la ci képp koo xam ne yaa ngi dem ci mbir, nga am ci constance, am ci détermination bu dëggoo dëggoo boo xam ne fëkk du la mën a yóbbu, ndax Yàlla ci xereñam boo duggee ci mbir dalay seetaan ba xam bu la leeree dëggu na ci yow ak lu mën di doon nag mu fekk la ca, waaye nag ca façon bam la cay fekke. Maanaam kii dox jëm ci diine, suñ borom dina ko dimbali, dina ko dëgëral ci moment bi mu ko leeree ni kii kat ku dëggu la ci lim nekk. Kii dox jëm ci beneen saf, beneen wàll tamit, suñ borom mën na koo jox lu ñuy wax istidraaj, boole ko saytaane mu tëbb ko xuwa, tëbb ko force boo xamee ni si nii force bu extrême lay doon, ngir rek ni pour leeral ni nit ki lépp lu mu jël ba def ko objectif am, bëgg ko di dox jëm ca, suñ boroom mën na ko caa fekk si. Donte nag ni muy fekkee jullit bi ci jullit bu takku bi te dëggu ci Yàlla, mën na koo bañ a fekkee na muy mën na koo bañ a fekkee ki nga xamee ni si ni dafa jël contraire bi, jël beneen yoon wi. Waaye ñoom ñaari ñëpp rek Yàlla mën na leen a fekk ci façon ba mu koy defee. Moo tax loolu li ñu fi jàngale rek mooy dëggu ak boo nekkee ci mbir nga nekk ca. Imaamu Ali yaakaar naa jàngale woon nañ ko fi, waxoon na benn wax ju siiw ci wàllu googu ni ida kunta fi amrin fa kun fiihi, boo nekkee ci mbir ba ñëpp xam ne yaa ngi ci, nekk ci. Waaye wa ida lam takun fiihi fala takun fiihi, boo ci nekkut bu ci ne, boo ci génnee moom génn ci rek. Loolu nag njàngale mu am solo la, lu mën a yaatu la te lu mat a yaatal la, ndax réussite ni nga ko mën a amee ci mbir mooy nga nekk ca. Sëriñ Tuubaa jàngale na ko ci Nahju Qadaa'il Haaj, man qaraa al baaba wa lajja wa lajj. Bunt bi bu fekkee da nga nekk di ko fëgg, option yi rek mooy mën a am. Benn, kenn ngi ci biir néeg bi mu ñëw tijjil la. Bu fekkee ni tijjilu la, boo moytuwul di nga ko tànqal ba mu far tijjil la. Ci njëppi nag mën na la koo defee ci njëppi, waaye daal dina tijjeeku. Bu yooyu yëpp amul, bunt bi fëgg gi nga koy fëgg bu yàggee day dajjeeku. Waaw, loolu moom lu sellir ba dëgër dëgër mën naa dajjeeku, ndax Sëriñ Tuubaa jàngale na ko. Amma tara alxabla li takraarihi fi saxrati sammaai qad athara. Bi muy jàngale xale bi nga xam ne dafa nekk ci daara wala mu nekk di jàng xam-xam, ni mu war a impliqué woo ci li muy jàng, ni mu war a baamoo li muy jàng, ni mu ci war a defee yitte ngir mu xam ko. Bi mu koy jàngale dafa wax ni, dafa jël misaal ni xanaa gisoo buum yi nga xam ne moom la ñuy tuddee goj.
Ku xam teen xam li nga xam goj, maanaam ni nga koy xëcce noonu dafay def benn va et vient ci pindu teen bi, mooy ci bindu teen bi. Boo demee chaque jour da ngay fekk ni am na benn yoon bu mu fa def, te pourtant xeer la. Nekk mu ni niki noonu ki nga xamee ni si dafa nekk ci mbir, nekk ca, sax ca, am ca constance, bu ko bàyyiwul dana yegg fa mu jëm. Ndax xol moo gën a nooy xeer wi nga xamee si ni xeer wi jaar na ci ba def ci effet, bàyyi ci effet boo xam ne ku ñëw rek xam ne fii am na lu fi doon jaar. Léegi nag lépp nag tas yëpp wala action yëpp mi ngi bàyyi ko ci xol. Xol rek moo koy cautionné. Kon bu fekkee ni da nga ca nekk, ànd ci ak dëggu, ànd ci ak constance, bu yàggee suñ borom subhanahu wa taala dina la ci fekk de ak lu mën di doon. Ok, bu ko defee Seydina Xuseyn radiyallahu anhu yëg-yëg boobu la amoon, gëm-gëm boobu la amoon, ba moom dara mënu ko détourné. Bu fekkoon dafay détourné wu, dafay soppi li mu nekk, mbokkam yi wax kenn ku ci nekk sa wax doyoon na sëkk pour mu toog. Képp ku wax ci ñoom indi nga argument bu tangible boo xamee ni war naa tax Seydina Xuseynu toog bàyyi li mu nekk. Waaye niñ ko waxee woon rek ci émission yi jàll, ay dimension bu tolloo wut, perception yi du tolloo, te perception yi tamit bu tolloo wut, maanaam finalité bi du wala vision bi du tolloo, finalité bi du bokk. Moo tax Seydina Xuseyn radiyallahu anhu dogoom gii mooy dogu gi, mooy dogu saxaaba ya, mooy dogu maamam alayhi salaatu wasalaam. Noonu la def di tàggoo, ku mu tàggu rek nga yebbal ko, ñépp a ci yem, ku mu tàggu nga yebbal ko. Waaye gestu wu ci kenn, ma nga wéy rek ca la mu ne. Dem sax Madina nekk fa ba ci waxtu tabaski, ba tabaski am 4 fan, ci juróomeelu fan bi mu dem ziyaare ji rawdu maamam alayhi salaatu wasalaam, dem ziyaare ji barrière or ba alayhi afdalu salaati wa taslim. Daal di digal nag ñi mu àndal ñu daal di war, jigéen ña ànd ak moom, xale ya ànd ak moom, mu rawar fasam wa. Waxoon nañ limba ni mi ngi tolloon ci 77 yi nga xamee ni si ña ko composé ay xale lañ ak ay chevalier ak ay góor yàlla yu mat góor yàlla ci toolu xare ak ci fépp. Xuseyn nag génn na, ma nga jëm bilaadul Kuufa, ma nga jëm Iraq, ma nga jëm fa ñu war a tuure deretam, ma nga jëm fi nga xamee ni si ni foofu la maamam yàlla maamam prédiroon, jàngale ko ni bis ba bu ñëwee wala waxtu wa bu ñëwee, siiñ sàngam ak sàngam bu ngeen ko gisee xam leen ni seen sët bii dañ koy atteindre, dañ koy rey. Waaye teewul mu dëgërloo suñ borom subhanahu wa taala, teewul mu jël mbiram yépp wakkil ko sun borom subhanahu wa taala. Ndax wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu. Alquran daf ñu jàngal ni nu képp ku dëgërloo sun borom subhanahu wa taala mu doy ko, mu doy ko ci lépp. Kon nag wa ala Allahi fa tawakkalu in kuntum muminin. Yéen ñi nga xamee ni si nii nee ngeen ay jullit ngeen, wakkilu leen ci sun borom subhanahu wa taala. Ndax mooy ki nga xam ne képp ku wakkilu ci moom dootoo soxla wakiil mukk mukk ci àdduna ak ci àllaaxira, te daala doy ba ëpp la. Kon nag Seydina Xuseyn ci maqaama tawakkul googu ca la nekkoon. Waaw, génn wakkilu ci sun borom subhanahu wa taala. Ahlu Madina génn ànd ak moom di ko gunge. Ba ñu génnee ba sori, comme niñ ko waxee woon rek ci individu ya fi jaaroon benn benn ya, ku ci mel ni Ibnu Abbas, Ibnu Hanafiya, na nga defoon émotion ba nga amoon, sentiment ba nga amoon, waa dëkk bi yépp mel ni dañ koy gunge, muy seen dernière accompagne bi ñuy war a defal Seydina Xuseyn. Ñoom it ñu génn, ñu ngay jooyoo nag. Ba ñuy jooyoo, Abdullah Ibnu Abbas mii nga xam ne waxoon nañ leen ni defoon na benn poème ci moom, def benn way wu daw yaram, dafa amaat beneen sentiment, yëg benn chagrin ci xolam ba commencé waat, ma ngay wayaat. Faqadat zuuna fi dujal layli xamalu Wa saaru lam aarif lahunna maqaama. Fala alqalbu yasluuhum wala annaaru tantafi wala al aynu tantahi bi daaka manaama. Wa farraqtana ma bayna lijitika muslina thabbit wa tudxi la taruddu kalaama. Ayaa man dara anna zamana yalumuna nudaawi jiraxaatun lana wa siqaama. Ida lam arahum fi diyaari hijratuha wa sakantaha aadat alayya xaraama. Man kaana mithli naadiju lqalbi muujia yanuuxu wa yabki maa yaxaalu malaama. Seydina Abdullah Ibn Abbas, gis nga ko wayaat way yooyu mu defaat ci génn bi nga xam ne Seydina Xuseyn génn na ko war a départ, mu nekk départ bu émotionnel ci Makka wala ak ci Medina ak ci mbooleem famille Seydina Xuseyn, mbooleem soppeem, mbooleem ku bokk ci alu bayti rasul sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu defaat way yooyu. Way yi tamit li ko ëmb mooy jooy rek, jooy. Ndax dem na ba wax ci ni ku mel ni man sentimental bu mu ëpp ci jamono yu mel nii mënoo nekk nit, jooy rek ngay dëkke. Te wax na dëgg, ndax waykat ba waxoon na sax ni ki nga xam ni daf la tàggu rek di dem ngaay ñëwaat wala muy dem Cees ñëwaat, kooku rek bu lay leereen da nga fay yàgg te mu nekk sa xarit, di nga am loo yëg ci sa xol. Waxuma la ak nag ki nga xam ne day dem, maanaam départ boo xamee ne si ni départ aller sans retour la, aller sans retour. Ndax it ñu fàttali ni ñoom ñi nga xamee ni ñoom la Xuseyn doon tàgg, amoon nañ, mën nañ wax ni 100% wala 50% de certitude que ni moom du dellu si waat. Donte nag mënuñu joxe seen prévision yépp, loolu suñu borom rek moo ko xam. Waaye ñoom déggoon nañ ay signes, xamoon nañ yenn signes yi, te xamoon nañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du waxantu. Maa yantiqu anil hawa, lépp lu mu wax rek suñu borom subhanahu wa taala moo ko ko waxloo, mu wax ko ci façon bañ ko ko waxloowee. Moo tax ku mel noonu bu prédire dara daal ni nangam ak nangam ak nangam, bu ñu yeggee ci barab sangam ak sangam ak sangam, ci waxtu sangam, ci dëkk sangam, lii dina am. Bu boobaa ña ko xam ñépp dañuy daal di doyloo loola. Ndax keroog bi nga xamee ni alayhi salaatu wasalaam suñ boroom yónni na ko, laataa muy wax ak nit ñi mission bi ko suñ boroom jox, mën nañ wax ni def na benn test bu ndaw. Ndax bu fekkee ni nit ñi gëm nañ la, lu ci ëpp test yooyu du mën a ñàkk. Daf leen a wax ni leen, bi mu leen woowee ci Shi'bu Abi Talib wala ñenn ñi jabalu Abu Qubays, war a proclamer la religion islamique, liñ ko yónni mu war koo jotal. Li mu njëkk a wax dani: ama ndax bu ma leen waxoon ni leen am na ay gileem yu jóge ci xur wii sëf ay wurus ak jama, ndax di ngeen ko gëm? Ba mu waxee ba pare dañ ni ko: waa yow day xamuñ ci yow lu dul dëggu ak loyauté, kóolute, anta karim ibnul karim, loo wax gëm nañ ko. Booba nag la def phase de test boobu noonu, mu xam ni lii mu leen di wax mu am njort ni dinañ ko gëm, mu am ci njort rafet. Waaye fekk na booba Makka ña fa nekkoon ci jamono nu zulmatul kufr, mooy lëndëmuk yéefar, fees na dell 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 seen xol yi, ba mënees na leen détourné, waaye du nekk ji benn fan, du nekk ñaari fan, du nekk ñetti fan. Naam, am na ci ñoo xam ne benn fan mën na leen tourné, Yàlla ko xam, waaye majorité bi pour nga détourné leen faaw nga am ak ñoom ay waxtu yu baree bare, wala ay at yu baree bare, wala ay bis yu baree bare bare bare. Ndax it la fa jiitu la, la fa jiitu la. Boo ñëwee da ngay def lu ñuy wax déracinement ba pare doog a enraciné. Faaw nga iqla juzurul kufr, nga xamee ni mooy ay racine, ay reen yoo xamee si ni dañ koo jëmbatoon ci suufu ngëm, ci suufu weddi. Foofa nag boo ko fa bëggee dindee, jëmbat fa garabuk ngëm, faaw nga sonn lool, ndax door moo yombul. Waaw, door début boo gis dafay jafe. Loolu moo tax Sallallahu alayhi wa sallam defoon test boobu ngir bëgg a xam ba xam ñoom kat li ñuy wax dëggu na ci ñoom wala déet. Waaye ba mu leen ne inni ana rasulu rabbil alamin, Yàlla ma yónneet, lañ ko wax dégg nga ko, te ke ko gën a jege ca ñoom moo ko ko wax. Daanaka ni wax na ba dendale ko ay wax yu ñaaw. Waaw, waaye nag xam nga Yàlla mu comme Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, képp kum yónni moo lay teel sa lépp, fayul na ko fayu woo xamee ni si ni mën naa ni saa boo xëyee dégg ku jaaraat ca saaga yu ñaaw yu gën a ñaaw yi nga xamee ni si ni Abu Jahlin jëmale na ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabbat yadaa umpul kenn, tabbat yadaa ku xëy jàng ko. Moo tax boo nekkee ci mission, bul gestu, bul tontu, bul xool kenn. Yow visel ki la tax a jóg rek, muy sun borom subhanahu wa taala. La ca war, la cay gàllankoor, moom moo koy dindi. La cay leneen loo xamee ni si nii xëy na ay satisfaction la, moom moo ko cay def. Waaye yow mi ci nekk, jëmal rek ci moom subhanahu wa taala te bañ a xaar kenn. Loolu moo tax mu def phase de test boobu noonu. Bu ko defee, gis nga ko Seydina Xuseyn moom it noonu la demee. Bi muy génn, jafe-jafe yi yëpp am na. Seydina Abdullah Ibnu Abbas def na way wi, waaye teewul ba tey Xuseyn moom it génn rek, jublu nag fii di Kuufa. Bi mu jubloo Kuufa, dafa am benn mbooloo moo xamee ni si nii du mbooloom nit, ay malaaka la ñoo ko intercepté. Bi ñu ko fekkee ci barab sàngam mu taxaw, ñu ngi ñëw indi, mën nañu wax ni sax ay soldats de guerre, ñu ngi nekk ay gawar bàyyi ko aljanna, dal di koy nuyu, dal ni ko: ya aba abdallah, inna Allaha taala ayyada jaddaka rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fi umurin kathira, wa anna Allaha taala qad amarana an nu'tika fi jami'i ma ta'muruna bih wa nahnu bayna yadayk. In kunta ta'muruna an nasira ma'aka ila al-Kufa wal Iraq aw ay mahallin turidu, nansuruka ala kulli man ta'rudu laka bisu, wa nuqatilu ma'aka jami'a qatilika. Dégg nga kon malaaka yi li nga xam ne moom lañu wax Seydina Xuseyn. Bu ñu demee ba Seydina Xuseynu génn dajeeg malaaka yooyu noonu, nga xam ne daanaka ni guerre moo leen indi, xeex moo leen indi, mu mel ni naruñu jàmm, daal di koy nuyu ci nuyu wu sell: assalaamu alayka ya aba abdallah, Yàlla day dëgëral na sa maam alayhi salaatu wasalaam ci mbir yu baree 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 bare ak ci place yu baree baree bare. Loolu lu leer la, lu histoire mën a teg baaraamam, lu alxuraan saxal yaxal ko. Ndax ku ne xam na ni keroog gazwatu Uhud, sunu borom subhanahu wa taala bàyyiwul mukk ab yonantam ba ca ak sax gazwatu Badrin. Waaw, wa laqad nasarakum allahu bi badrin wa antum adilla fattaqu llaha laallakum tashkurun. Yàlla kat moo la dimbali ca Badar. Ana ndimbal la nu mu demee woon ca Badar? Xam naa ci émission bii di ñëw incha allah dinañ ko leeral ci kattanu suñu borom subhanahu wa taala. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.